Lan nga nu mën a wax un peu depuis que nga nekk ci sport bi, ni nga ko dundee, satisfaction wala?
Waaw, satisfaction, sant Yàlla bu baax.
Comment?
Parce que bon, xam nga audiovisuel milieu bu yaatu la. Am na journalisme, am na ci biir journalisme sax am na sport, am na yenn ay domaine, mais sport dafay ci loo xamante ne ni famille la. Et kuy dund loolu, Rose mi leer que c'est une famille. Que ngay présenter, que ngay pratiquer sport bi, que loo ngay supporter, que loo mën a doon, affaire la boo xamante ne nii dañuy bokk, dañuy partager. Et bon, ci bu ma jël exemple ci milieu bi ma nekk, muy milieu làmb.
Lamb ji.
Mën naa ni man bi ma ciy ñëw, j'étais le seul jeune bu nekk ci làmb.
C'est vrai.
Man kese.
Yow la ñu njëkk a gis ci âge bi nga am.
Ma am 21 ans, ma am 20 ans di reporter làmb.
Ah oui.
Waaw, ma am 20 ans di reporter làmb. Su ma ñëwee ñëwaat, maa ngi njëkk ci stade bi ci reporter yi. Su ma ñëwee toog ci kaw chaise yi reporter, paa yi bu ñu ñëwee yëkkati ma chaise bi, ma toog ci suuf di reporter. Waaw, sama papa nag teel ma may chance, teel ma bàyyi ak micro bi, ma teel ko miin, teel ci moom sama bopp. Bon, mu doon milieu boo xamante ne nii, macha Allah, milieu sant Yàlla la, milieu boo xamante ne nii maa ngi ci ak suma ay papa laa ci nekkaloon, mais léegi maa ngi ci ak sumay raq laay wax, wala suma ay moroom yoo xamante ne mën naa ne maay seen doyen ci milieu bi.
Mais est-ce que yomboon na ak âge boobu nga amoon nga dugg ci métier bu mel noonu? Ak lamb ni mu baree risque.
Waaw. Waaw, yomboon na parce que
Pourquoi sa papa seetaan la nga def nga nekk reporter lamb? Bien vrai que moom reporter lamb la.
Waaw.
Man tey sama doom nee naa du ma nangu mu den animateur parce que risque yi nekk ci animation.
Doon animateur. Ndeysaan, waaw.
Du ma koy ñiimantal quoi.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Waaw, dëgg la, parce que nag dama ci ànd ak moom. Dama ci ànd ak moom, comme mus naa ko wax ci benn interview, man leen téye naa saagu trépied bi, téye naa trépied bi, téye micro bi, ba tey ma yor micro bi di si wax. Dama ci mën naa ni dama ci jaar fi ma si war a jaar. Dama ko topp, mu jàppale ma si aussi ci moom, mais aussi jàppale ma ci beneen côté, ma dem jàngi ko. Nekkoon Sup Info. Jàng ko, def ko 3 ans.
Ah oui.
Xam nga rek milieu la boo xamante ne il faut que léeg-léeg ngay xaw a laaxatu pour nga mën a dem fi nga bëgg a dem.
C'est très important. Ça c'est vrai.
Mais ma jàng ko aussi, xam nga, ñëw ci fekk ci ñoo xamante ne ñu baax lañu aussi. Jour bi ma njëkkee dugg stade di liggéey, Lamine Samba ne kii, ñu ne kii doom Bécaye la. Lamine Samba daf ma woo ne ma yee kaay, ma ñëw, mu ne ma affaire bi yow la.
Ndeysaan.
Waaw, ñun nag ñu ngi soog a am problème parce que xale ñëw na ci liggéey bi. Et Yàlla baatam sax mën naa ne làmmiñam am barke.
C'est ça.
Affaire bi jaaree noonu, macha Allah.
Donc mën na comprendre rek ni parce que sa papa nekk reporter déjà, mën ko loolu def ko zéro faute nag, macha Allah, lépp rafet. Tey nga ñëw doon ko yow, déjà xam nañ ni passion la comme ni ko Padros waxee, mais tey jii mën na ne Modou Mbaye su fekkoon papaam nekk reporter làmb, kon moom du xam làmb, du ci dugg, du ci nekk.
Wallaay ndeysaan.
Wala yow malgré passion beeg yooyu noonu danga ko doon gëstu, topp làmb di ko comme ni ko Rose di defee, moom dafa bëgg làmb et tout ça, bëgg ko bëgg ko di ko topp, même bu sa papa nekkul woon yow danga koy doon.
Macha Allah. Waaw. Waaw. Waaw, même xëy na bu ko sam papa nekkuloon mën naa koo nekk, parce que amoon naa passion wu làmb. Ñun ñu fi ñu dëkkee la, Grand Dakar lañ dëkk, stade Demba Diop mi ngi suñu wet. Et Grand Dakar li ko wër, bu vacances amaan dañuy def ay mbapat. Ci biir quartier bi am na fa écurie boo xamante ni ñoom boy ba ñoom Tafa Boy Bambara ñoo fa nekkoon. Nous étions jeunes, bu ñu jógee waan école Taïba dañuy jaar ci seen entraînement, presque toog fa ba 18h30. Seetaan leen ba ñu jeexal, ñun ñu soog a ñibbi. Ñoom ñu nekkoon les stars ci sunu kanam. Bu leen xoolaan ak ni ñu toll ni dañ naan eh xoolal ñii ni ñu toll ñii ay comprendre nga.
Diwa bi.
Ndeysaan.
Daan Tyson Tafa Gueye 97 damaa buur le stade.
Ndeysaan.
Waaw, sama buntu kër, sama buntu koñ laa taxaw, kaar yi jóge Fass di traversé, ñu topp kaar yi. Ñoom xëy na mën nañoo jënd ticket, mais ñun ñu dëkk Grand Dakar am nañ fu nu mën a jaar ci stade bi foo xam duñ fay. Mu buur le dugg seetaan ak yeneen ak yeneen i combat.
Ndeysaan.
Mais pas lamb kese, mais ci sport en général, parce que ay JA Jaraaf, ay championnat Sénégal da nga ko doon seetaan nice, parce que Grand Dakar nga dëkk, stade bi mi ngi à ta portée. Noonu la demee. Moo tax métier la boo xamante ne xëy na bu ko suma papa defaloon mënoon naa am chance def ko, parce que aussi doomu géwél laa. Doomu géwél laa, xëy na accent bi wala wax ji mën nañu yomb ndax Yàlla moo nu ko jagleel, macha Allah. Mais mbir la boo xamante ni sant nañ ci bu baax, bu ko paa bi defaloon mënoon nañ ko def. Waaw.
Tey émission lamb bi ñuy gën a bàyyi xel fii ci Sénégal di Batamba nga nekk ci. Ñu gis sax nga di ko doxal parce que gis nañ ni lu ci ëpp yaa koy présenté. Say début ni nga ko waxee, coow li bëri woon trop, ñu bëri ne daf ñu koy forcer, daf ñuy forcer doomam.
Doom ji.
Tey boo doxee dox ba toog di présenter émission bi gën a mag ci lamb fii ci Sénégal, on l'accepte, muy Batamba. Qu'est-ce que ça te fait? Ban lecture nga am ci loolu?
Waaye yow dag maa xam, moo tax yow mën nga yow yu bëri da nga ciy dugg xuus ci. Padros, dama ñëw stade ama Siteu di bëreeg Malaw Seras. Ma doon booy sol plastique Solu comme solu xale, tàllal benn grand micro. Na ko: "Eh grand, ça va? Loo wax ci làmb ji?" Mu saaga ma ndey. Waaw, ma xool ko, moo ma mag, moo ma mën, te maa ngi ci liggéey bi. Ma ne ko: "Ah waaw." Mu ne ma: "Sa papa daf ñu lay forcer, doo dara, may ñu pusul nii." Ma ne ko: "Waaw, ok." Ma wàcc tribune bi, wàcc jooy bay bëgg a dee. Waaw, Siteu Ama, Siteu kii.
Papa Sow.
Malaw Seras. Après yeggaliwuma làmb ji sax, ci dama mujjee génn ñibbi, te maa waroon reporter, maa ngi woon Sen TV. Mais moment bi may nekk Sen TV, suma papa am na rajo, maa ngi ci rajo bi di animé pour répondre kii quoi. Maa ngi ci rajo bi di animé ci rajo bi. Sama émission aussi, comme ni Bantamba nekkee numéro 1 nii ci làmb ci télévision, sama émission man nekkoon numéro 1. Boobu ay Père Ngagne Diagne yi ñi ngi woon RFM.
FM Sénégal.
Waaw, FM Sénégal, ñi ngi woon RFM, maa ngi ñoom xeex bu metti. Waaw, sama émission am fën, xale yi di dugg, may fecc di fecc loolu nit ñi. Leer na ma ni gisuma leen, mais maa ngi leen di fecc loolu ndax ay bàkk yu neex laay teg. Un jour may animé di animé ba mu yàgg, téléphone bi sonné, serveur bi ma jël, ma ne: "Allo." Grand bi ma saaga woon moom ma woo, ne ma: "Booy Modou Mbaye." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Tu te rappelles Siteu Malo Seras?" Sama xel dem ci action boobu ndax du ma fàtte jour boobu. Mu ne ma: "Man nga tàllaloon micro?" Ma ne ko: "Waaw." Garaawul, bul yeggali. Mu ne ma: "Booy, yaa ngi ci yoon bi, góorgóorlu, félicitations."
Ndeysaan.
Même personne boobu.
Même personne bi.
Même personne bi, "Yaa ngi ci yoon bi, góorgóorlu, je te suis. Maa ngi lay seetaan bu baax, maa ngi lay suivre depuis jour bi ñu seqee affaire boobu man ak yow." Ma ne ko: "Mbaa mi ngi baax?" Mu ne: "Waaw, mi ngi baax." Ma ne ko: "Alhamdulilah." Mu ne ma: "Baal ma." Ma ne ko: "Billaay, jàpp ma, jàpp ma si dara."
Kooku mën naa ne daf la defar wala dafa la yàq?
Kookoo ma def nii ma, waa daf ma def, moo ma def li ma doon.
Ndeysaan.
Jour boobu noonu bi ma fa jógee, dama njëkk a xoolaat sama bopp, xoolaat sama accoutrement, changé yu bëri. On se fréquentait à la Sen TV.
Ah, c'est vrai.
Gis nga mode Baye Fall bi ma ko doon liggéeyee, parce que dama ko jàppee woon yëfu jeune. Mais les gens duñ ko gisee foofu. Ma changé waat nag yu bëri, ma changé ko. Après bi ma amee chance su dem 2STV, suma papa encadré waat ma, jàppale ma aussi, ma dem 2S, fekk fa une équipe boo xamante ne su may mag la, ñoo ma formé woon, mën naa ko wax. Et ñu jàppale ma ci aussi, ma sori ci, wax dëgg yàlla, ma nekk ci ba léegi. Mais grand boobu am na lu am solo lu mu def ci man, ci sama carrière.
C'est bien. Li nga doon tey.
Padros, nga baal ma rek ndax si point, même point bi la ci laay wax. Donc chance bi nga am yow, am nga papa bu la mën a épauler, am nga papa bu am yenn link yi déjà mi ngi woon 2STV et tout ça. Tey la dal noonu bu daloon une personne lambda bi nga xamante ni mi ngi liggéey, ñu ñàkk koo gëmloo boppam wala def ko comme niñ la def noonu, mu war a xaddi. Tey ban message ngay jox jeune boobu noonu? Parce que chance boobu nga am noonu du ñëpp ko am, te ñu ngi dund les mêmes retombées ci dëkk bi. Da ngay def dara di dem, ñu ne la waaye jàllal, du mën a dem, du mën a lii. Li nga dal noonu nga jooy découragé dem, tamit day dal ñeneen ak ñeneen.
Day dal ñeneen, dal nañu benn yoon boobu, dalaat nañu sax ay yoonu yoon. Padros dal na ko ay yoonu yoon te bàyyiwul métier bi. Mbir la boo xamante ni bon, ay góor lañu, ay xale lañu, et qui dit jeune dit demain, qui dit jeune aujourd'hui dit demain, tey mooy doon mag. Comprendre nga? Te boo doonee mag am na loo war a doon. Kon bu ragal yoon bi, gëmal li nga doon, gëm fi nga jëm. Fi nga jëm nga xool ko rek, xool foofu kese, bul xool feneen. Te boo ko xoolee nga xam ne da nga fa war a yegg, et di nga fa yegg, nga góorgóorlu. Loolu kese la, amul leneen. Nañu gëm suñu bopp rek. Bu ñu gëmee suñu bopp, lu ñu bëgg dinañ ko am.
Combat bi la woon.
Siteu Malaw Seras pas bii boobu, Iba Mar Diop la amoon.
Ah, d'accord, ok.
Boobu maa ngi woon Sen TV.
Boobu yaa ngi woon Sen TV. Tey jeunes yu bëri ci sa génération, pas waaw, mën nañu sax ci sa génération, ñi nga bokkal, ñi nga tolloon at, bu nu bëggee dugg ci làmb ji, yow yaa ko waral. Inspiration boobu nga def ci jeunes yi, bien vrai que métier la woon boo xamee képp ku koy bëgg wala di ci dugg, il faut nga nekk mag, il faut nga am kàllaamay mag, il faut nga am tradition, il faut nga am ouverture, il faut nga maîtriser affaire yi. Naka nga def ba yooyu yëpp nga am ko?
Waaw, bon, mën naa ni ba tey ci mën damay tàmbalewaat ci kër ga rek, ngéwél. Waaw, parce que ngéwél lu ne nga fa.
Parce que lii nga def dafa am caay-caay gu ci ne, dafa am caay-caay gu ci ne. Boo amul caay-caay boobu doo ko mën a def, parce que
Waaw, déedéet.
Wax bu gaaw beeg yooyu, c'est pas évident.
mbër ba ma ngay jàpp na nga koy ngalaba wëttaben na ko, nangam sangam na ko, man mi sax maa ngi koy bëgg a def mais mënuma ko.
Waaw.
C'est-à-dire kenn ku ci nekk ak la nga mën ak na nga koy defee.
Waaw.
C'est-à-dire naka nga def xam histoire yi, yow yaa bëre woon ak diw, ma nga bëre woon ak diw, c'est-à-dire loolu naka nga def ba maîtriser loolu?
Ay xattar bi ay yooyu tamit.
Waaw, mais waaw, xam nga xëy na dina la jaaxal. Mais man su ma toogee di la déglu yow rajo yi ngay def noonu la may jaaxalee. Dama Padros nu mu mënee lii?
Ndeysaan, comprends li nga bëgg a expliquer.
Comprendre nga est-ce que fi ma bëgg a waxee? C'est-à-dire mbir la boo xamante ne boo ci nekkul rek, il faut nga nekk ci. Du jàng, du looy jàng, parce que reporter làmb kenn du ko jàngal kenn. Man sama papa néew ma nii la ñuy wax, lii la ñuy wax, déedéet.
Ah ouais.
Non, non, musuma ko wax. Maa ngi njëkk a reporter combat ci Sa Thiès Tonnerre. Fekk jour boobu laa quitté.
2S laa commencé dem Sen TV. Jour bi ma Sen TV jël tombeek Sa Thiès Tonnerre, buggaan ne ma booy demal nga reporter làmb ji. Ma dem stade reporter làmb ji, ñu gis ma ak beneen micro. Comprendre nga? Bi ma ñëwee toog dama ko reporter comme naturellement. Wax ko wax affaire bi di ñëw Yàlla. May wax affaire bi di ñëw, di wax affaire bi di ñëw mu naturel.
Mu naturel quoi.
Et ma commencé nag di ci boole yeneen yoo xamante ne nii pour yokk naturalité bi, xam nga, pour ñëw cokkaas
Waaw waaw. Feeling bi.
Feeling bi paa yi feeling bi ñu amul woon.
feeling bi. Paa yi li ñu amuloon man ma jéem ko ci yokku.
Waaw.
Faaw nga original waa indi say paa.
Waaw, communication ak jeunes yi. Am na loo xamante ne tey paa bi bu toogee ak jeune bi danaan ko dóor, mais mën naa wax man beneen mot boo xamante ne jeune bi mën na comprendre ay mos, xam nga, wala waaw.
Ay mos na ko.
Waaw waaw.
Waaw.
Xam nga, muy loo xamante ne nii dañoo ñëw aussi ñu am ci chance fekk suñu ay moroom di ñu seetaan aussi bëgg ko.
Très bien.
Bëgg ko dañu ci.
Mais jeunes yu bari te yaa leen ci dugal yow.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla parce que loolu lañ ci doon ñaan.
Waaw. Waaw.
Suñu papa tey bi mu fi nekkee, Père Bécaye rek moo fi nekkoon ak sport de chez nous. Bi Bantamba taxawee après émission yi ngay déggaat yëpp Bantamba wa tax mu am. Comprendre nga?
Bu baax.
Kon tey buñ ci ñëwee xale yi buñ ci duggee ndax ñun dañuy sant Yàlla. Am na ñu bëri ñoo xamante ne tey bëgg nañu métier bi ngay def yow ndax yow kii am na ñoo xamante ne la même chose noonu la demee. Kon dañuy sant rek bu baax a baax, xam ni yoon bi jeexagul nag, li ci kanam ay gën a metti.
Très bien. Li ci kanam mooy gën a neex
Waaw.
D'accord.
waaw.
Alors est-ce que mosoo ci am ay gàllankoor? Parce que déjà reporter dafa metti. Parfois ngay wax ci nit ay jëfam, ay mëninam, mais quand adversaire am wala ñenn ñi ànd ak adversaire am dañ naan Modou Mbaye dafa far. Waaw, yu mel noonu ba nga am ci ay problème voilà.
Waaw.
Deuxième combat Modou Lo à Lac de Guiers, stade de l'amitié. Lac de Guiers dafa ne woon Modou Lo bu arbitre bi sifflé dama lay rey. Lac de Guiers 2 maa ngi koy nuyuwaale au passage. Mu ne ko dama lay rey yow bu arbitre bi sifflé dama lay Sénégal ñun ñëpp di gis man mi doon présenté face to face yi ma doon ma jege leen gis ci ñoom chaleur boo xamante ne je me disais Lac de Guiers man dama ko doon wax. Lac de man Modou sax wax naa ko yow moom bu la Lac de Guiers jàppee. Mais ñu ñëw ci làmb ji j'ai vu le contraire. Modou di bëre Lac de Guiers di arrière ma ne eh lii lan la? Lac de Guiers waxoo ñu woon lii. Te nag ku gis ne ni ne ngi lan la? Modou lii muy def nii xam moom yow lañ foogoon ni yaa koy def.
D'accord.
Yow li ngay arrière waroo koo def parce que waxoo ñu woon lii. Mais Modou Lo mooy ndaanaan commencé di tagg Modou di wax ci moom naan xoolal xale bi Modou di def ay action sama xol di sedd. Ma koy tagg mais bi reportage bi génnee beaucoup de gens dañ ma mere. Dañ ma bàyyi affaire bi def toole ma am ci problème.
Dangaa far.
Waaw. Modou Lo Modou Mbaye ak papaam dañoo far dañoo faral Modou Lo déedéet demeewul noonu. Modou moo ko def. Ñun ay nit kese lañu am xol. Sa rafetaay bi dama koy apprécier.
Ndeysaan.
Te kese amul leneen.
Tigi.
Padros dafa mën dama koy wax. Au fait amuñu ko xolu ki ñaan boo xamante ni garder dara ci ñun.
Ah, ay mbayaan lañu.
Ci ay mbayan la soxorul.
Déjà géwal rek amul loolu.
Ay mbayeen.
Géwal mënul ñàkk bañ a wax dëgg wala wax li nekk li am naturellement quoi.
Déedéet. Déedéet mënul nekk.